Ànd yow jëmbat garab yi. Waa Touba ca Kanam ñoo ami garab. Loolu na nga ko xam. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Touba yi, nuyu naa leen, di nuyu Sénégal entier yëpp, di nuyu Sénégal entier yëpp. Sànq nag damaa defoon vidéo ci Touba ci Kanam, waaye damaa juum ci ministre bi, ndax man Balla Moussa Fofana, Yàlla dafa dogal maanaam ni ma ko xamee tur wi, maanaam moom laa gën a miin ci ministre yi quoi, tur wi moo tax ma jaawale ko. Waaw, professeur Daouda Ngom laa bëggoon wax, ministre de l'environnement moom laa bëggoon a wax, ndax ministre bi barki dem dafa dem Touba, ndax président Ousmane Sonko dañoo bëgg Sénégal naat. Moo tax mois de août buñ dugg, incha Allah, dinañ jëmbat ci réew mi yëpp ay garab. Ñu digle ne nañ njëkkee Touba, ndax pépinière Touba ca Kanam, garab yi ñu soxla ñoo ko am, qualité bi ñu soxla ñoo ko am, ndax Touba ca Kanam ku gis garab gu nekk Touba di njëmbat lu bees, ñoom ñoo ko fa jëmbat. Soo wàccee autoroute bi, garab yooyu nga gis yëpp ñoo ko jëmbat. Nga jógee Mbàkke jëm jumaa ja, garab yi ci route nationale bi yëpp ñoo ko jëmbat. Nga dem ci bàq yi, garab ya fa nekk yëpp ñoo ko jëmbat. Ñu gis maire bi def ab conférence de presse di woote naan nangam nangam. Man ngaa woote nag, ndax mënoo ñàkk a bañ a teew ca njëmbatum garab ma, waaye Touba ca Kanam ñoo ami garab, ñooy jëmbati garab ak ànd ak ministre bi. Na nga ko bàyyi xel, na ko waa Touba gépp bàyyi xel. Laaj ko yoonam nekku ca, daa war a ñëw ngir mooy maire bi. Mais nag Touba ca Kanam, yow ministre bi Daouda Ngom, ah, ñi ngi lay xamal ne Touba ca Kanam ñoo ami garab, te na nga liggéey Touba ca Kanam. Loolu la président Ousmane Sonko sant. Xam nan la nag, ku ami qualité nga, ku baax nga, waaye maanaam neexal sa nit, sa àndandooy ña la bañoon démb, taxut ñu sant la, taxut ñu gërëm la. Touba ñoo fal président Ousmane Sonko largement, du dëgg? Kon nag bépp ministre bu fay ñëw rek, bi ñuy bëgg nga teg sa tànk fu leer ba doo tàbbi ci ak ndëgg sërëx. Touba ca Kanam nag ay jàmbaar la ñu dëkk Touba, yoo xam ne Touba nu mu lu mu mel rek Touba ca Kanam, loxo Touba ca Kanam a nga ca. Man Touba ca Kanam, wax dëgg Yàlla, bu weesoo la ñuy def ci Touba, defaluñ ma dara, waaye xam naa yitte waa Touba ñor na leen. Ba tax na pépinière bu mag ba ca Kër Gol ban talay defari garab ba léegi, qualité garab yi ñoo am néew na ngir fekk ko ci benn pépinière. Ñoom ñoo xami garab, ñoo ami garab, ñoo yàgg jëmbati garab. Laaj ko mës sa jëmbati garab, amuti garab, xamuti garab. Loolu na leer. Kon nag ministre ñi ngi lay conseillé na la Touba ca Kanam foofu nga loolu nga digle ak ñoom, na nga ko def, na nga liggéey ak Touba ca Kanam. Waa Touba gépp a ngi ci sa ginnaaw ak ci waa ginnaaw Touba ca Kanam. Ñun maire defaluñu dara, amuti garab, mës sa jëmbati garab. Garab goo gis Touba, bàq yaag route nationale ba ak ila Touba bi yëpp, waa Touba ca Kanam la. Tëli yu yàq yooyu ci biir Touba di jël ndox, waa Touba ca Kanam ñoo cay nab nabi, ñoo boole seeni guy ak seeni daqaar nekk ci. Kon ñoom ñoo yàgg jëmbati garab. Garab yii ñu jëmbat ci biir dëkk bi ci ndigal Sëriñ Muntaxa, waa Touba ca Kanam la. Kon na nga xam ne pépinière bi Touba ca Kanam a ko moom. Wax ba saf mi ñeex saf yàpp te jëndoog ndawal amul fenn. Touba ca Kanam a ami garab. Boo fa demee, na nga waxtaan ak sëñ Abibu Mbàkke, mu boole la ak population bi, délégué, boole la ak délégué yi, boole la ak maire ya, maire ba boo déglaan maire ba sax, boole la ak jànq ja ak gone ya ak maire Touba ya ak paaya, ñu ànd yow jëmbat garab yi. Waa Touba ca Kanam ñoo ami garab. Loolu na nga ko xam.